Di leen siyaare, di baalu àq, di jéggul wala murid yëpp rek, di ñaan sama borom defal ñu jàmm, ñaan sama borom defal ñu xéewal, di mastawu mboolem murid yi si yëngu-yëngu àdduna bi nga xam ne moo xew. Ñu ngi koy mastawu mboolem murid boo xam ne da nga aju Serigne Cheikh Fall ndigal, waaye di ko mastawu murid boo xam ne da nga doon Baay Faal, mbaa nga doon murid, mbaa nga doon jullit. Ñu ngi la koy mastawu di wax ne àdduna ak coow ñu ànd. Di sant Yàlla bu baax nag, di feddali sunu laxasaay, fas yéene man Cheikh Mbacke Fall xëccaat sama laxasaay bu mu gën a dang sama diggante ak sëriñ bi, mu sëriñ bi nga xam ne suñu kanam, mu sëriñ Cheikh Fall ndigal, di gën a xëccaat sunu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak yoon wi, di xëccaat sunu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy xëccaat di ko seede murid yëpp, di ñaan sama borom ñëpp, sama borom defal ñu njëggal si barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Ibrahima Fall, barke suñu jeex ndigal, ni ko sëñ bi ñaane, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal ñu ñëpp, rax leen ban set wicc si barke Cheikh Ibrahima Fall, boole ñu suñu kilifa gi ak mboolem murid yi aju si moom ak ku aju woon si Cheikh Serigne Cheikh Fall ak suñu waajuru tedd woowee ak Cheikh Mourou Moussa ak Cheikh Ibrahima ak mboolem julli yëpp, Yàlla na Yàlla rax ñëpp ban set wicc si barke Cheikh Ibrahima. Di wax ne nag Yàlla dafa dogal waaju baax lu mu gën a jege Yàlla gën koo ragal, waaju baax lu mu gën a jege Yàlla gën koo ragal, waaju baax lu mu gën a jege Yàlla gën koo ragal. Te waaju baax yi day summiku ni jaan di xubbiku, xubbiku nag dafay am lu muy nuru. Waaye képp koo xam ne maanaam mbir mi Yàlla dogal na sama borom def sëñ bi di sa kilifa, danga ci am ak teey, te sama borom def nga ñaan ni ko sëñ bi ñaane, defal ñu njëgal ñu ñëpp, wàcc yéen mu ne suñu yoon dolli ñu ay xibal faaw fii ak fan jëm ëllëg. Ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax, ndax kilifa dina def dara yaakaar ne fekk daa am lu ko ci jublu. Dama ci joxe tegtal bu ndaw rek. Dafa am bis ñuy togg ndog yi nga xam ne mooy Sëñ Saaliw, yaakaar na soriwul ndog yu mujj yi, ñett at yi nga xam ne mooy ñetti at Sëñ Saaliw ànd ak moom. Keroog bi sëñ njëkkee wax ne day yenu bool, dafa doon coow lu riis kër gi, ku ne di ci wax, man sax bokk naa ci. Am ñu la yenul waroo yenu, suñ su mënta ñàkk na jiitu ñu topp ci ginnaaw mu di yenu bool yi. Waaye Yàlla dogal na bi mu yenoo bool bi ba egg Sëñ Saaliw ba ràmb sukk Sëñ Saaliw jébbal ko bool bi, Sëñ Saaliw xool na ko bët yoo xam ne bët yooyee xam ne man day xam naa lu mu def ci sëriñ bi, waaye xam naa lu mu def ci njabootu sëriñ bi, waaye xam naa lu mu def ci mboolem ku yaakaar Sëñ Cheikh. Bët yooyu Sëñ Saaliw xool, te ku yor image bi xool li ma la wax di nga ko gis. Keroog bi Sëñ Saaliw bu defal cere yet mu yenu saako cere bi raam bi tegu Sëñ Saaliw, Sëñ Saaliw xoolaat na ko bët bi mel noonu. Bët boobu nag la bëgg suñu borom xool ko, moo tax lii mu woyefal boppam nii, ndax nii mu woyefal boppam su neexoon du ko def. Waaye am na loo xam ne ku ko bëgg, li wolof naan tàmbali bu baane jaaxal na cuune, am na loo xam ne ku ko bëgg di nga def lu kenn defut, moo waral yii yëpp. Bëgg nañu xool foofu ñun mboolem koo xam ne bëgg nga ndimbal, waxuma ko yaakaar Sëñ Cheikh, ku bëgg ndimbal rek nga xool foofu xam ne loolu yi la foofu, maanaam mbir mi foofu yi la tëdd. Sëriñ bëgg na sama borom xool ko bëtam yërmande si njabootam ak boppam, ndax xaj na njaboot gi am na lu ko ci naqari, bëgg nag bëtu sama borom yërmande wàcc ko si boppam ak njaboot gi. Kon nag loolu muy bëgg Yàlla na ko Yàlla wàcc si njaboot gi yëpp si barke Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax, di sant di julli Seydina Muhammad Rasulullah alayhi wa sallam, di yeesal suñu pas-pas ci Cheikhul Khadim, di yeesal gën a yeesal suñu taalib Cheikh Ibrahima Fall, fas yéene doon taalib Cheikh Ibrahima Fall faw. Di sant Yàlla bu baax a baax boole gi ñu boole kii suñu kilifa gi ñu Serigne Cheikh Ndigal, di sant Yàlla boole gi ñu boole Serigne Cheikh Fall, sant Yàlla boole gi ñu boole ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall. Di wax ne jërë ngeen jëf, Yàlla nañu Yàlla boole dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall. Dama noonu rek dinañ ci sànni ay kàddu yoo xam ne si muraad bi, ndax boobu ak léegi yëf yi bari na, coow li bari na, te kenn déggu suñu kàddu, te mel na ne wax ji biñ koy wax fa mu tàmbalee turu Cheikh Mbacke nga ci biir. Kon nag loolu moo tax mu ne dinaa dugg masu murid yi, wax leen tamit sama gis-gis ak sama ngëm-ngëm ak li ne sama xol, ba ku ko dégg xam na lii moo nekk ci Cheikh Mbacke. Jërë ngeen jëf, Yàlla ñu sëñ boole dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di béggee te di leen ziar te di leen ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen ñaan. Ñu bëgg a ñëw rek am ay kàddu yuñ sànni ci suñ kàddu yi kilifa gi di suñu sëriñ, di sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Njëkk rek ñu ñaanal ko suñ borom jéggal ko comme ni mu ñu joxee ndigal te xeebu ci kenn, yéemu ci kenn. Léegi nag mbir yi ci am mooy Dafa mel ni nit ñi dañuy wër-wërloo wax ji, mel ni wax ji dafa doon wax ju dansé, te wax ju ko gën a féete kaw ci ak tuub ak wane ak ragal Yàlla ak wane ak toroxlu dafa amut. Lenn lu ci nekk nag dañ koy indil ay méngale yoo xam ne kenn du ko dindi. Njëkk buñ demee ci Alxuraanul Karim, Yàlla moo ne: la am la anna jahannama minal jinnati wan naas, dinaa feesal sawara ci diggante nit ak jinne. Képp ku tiit, képp ku tiit ba pare di ab jullit, war ngaa xalaat ne yow kat ndax ñu néew ña jëm àjjana ci ngay bokk, waaw wala déet. Te buñ demee ci mboolem yonent yi, kenn ku ci nekk la la suñ borom natt, booy xool danga naan ci am xel, danga naan lii du responsabilité yonent. Buñ demee ci yonent Yàlla Ayuba alayhi salaatu wassalaam, bokk na ci natt yuñ ko teg mu dem bay ay sax di lekk yaram wi, mbam commencé xeeñ, bañ déplacé ko ci biir dëkk bi. Boo xoolee yennat yiñ ne moo tax, bokk na ca ñu doon werante, mu dégg leen ñu giñ ci Yàlla te leeralu leen képp, ñu ne bokk na ci nattu ba la tax suñ borom teg ko ko, loolu ci la bokk. Buñ demee ci yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam, donte moom it du benn tegtal, waaye bokk na ci nattu ya ci gën a siiw, nattu ya ci gën a siiw, xërëm buñ doon jaamu ci biir këram te yëgu ko, mu am 40 fan yoo xam ne da doon taxawaalu di tëdd ci suuf si di xalangu, te loolu la ko suñ borom tege. Buñ demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy gën gi mbindéef, taxaw na wax ne maak Isaa ibnu Mariama buñ suñ borom attee ci suñuy jëf sawar lañ jëm, sallallahu alayhi wa sallam. Liir buy doog a juddu, woy juróom di ko jooy, ñu ne ko am, ñu ne ko kii jërul jooy ndax wallax njaanu àjjana la. Bokk na ci li tax mu wax loolu, mun leen déedéet, ku leen ko wax. Buñ demee ci yonent Yàlla Muusa alayhi salaam noonu, buñ demee ci yonent Yàlla Yunus noonu, koo xam ne dañ ko yónni ci ay nit ngir mu déclarer kàllaam ak suñ boroom, wane ne ab yonent la, mu wax ak ñooñu ñu lànk bañ koo wuy si. Waaw, lànk bañ koo wuy si, mu découragé ne mër ne day génn dëkk ba, dugg ci gaal. Waaw, gis ngeen fa mu mujj, dem ba ca taatu géej ga, aw jën wànn ko. Waaw, ba tax mu naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kunta mina salimin ji ci Alxuraan, ba suñ boroom digalaat jënoo mu gëq ko mu génn. Yii yëpp nag buñ ko xoolee te kenn ku ci nekk ñu dig demaat ci Balxaam ak Birsis, nga xam ne kenn maanaam àgg nañ ci Yàlla martaba moo xamante si nii bu fekkoon ne dañ naan martaba mi amut meneen mu ko mën a romb, kenn du ko romb la ñuy wax. Te kenn ku ne ca ñoom xoolal fa mujj. Sëñ Tuubaa nag dafa am lu ñu wax ci Masaalikul Jinaan, muy rubba xabrin yu saar wa saahibuhu fi naar, bari bàmmeel yu ñuy siyaare ci seeni boroom a nga sawara. Te mbooleem ñi ciy wax, ku ci gën a dégg Sëñ Seex Ndigal Fall sariya wala xaqiiqa amut, ku ko ci ëpp xam-xam it amut. Liñ ciy dégge mooy jàmbu tiit digganteem ak boroomam képp la, du leneen lu dul loolu, du lenn lu dul loolu. Ba ci Seexul Xadim bu jàngee ay téeréem, li ko suñ borom di may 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 may, léeg-léeg mu indil ñu bayit yoo xam ne day xeeb boppam. Lii nag dañ cee war a mën a jànget képp te xam ne ku am ndimbalul suñ borom la. Waaw, te man maa ngi ciy jaar di ko gën di ñaanal suñ borom gën koo jéggal. Tabaarakallah am solo.